Asalaamaaleykum, ñu leen di wax, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziare, di leen wax ne roy lu baax moom la émission bi tudd. Roy lu baax nag, ñu ciy wax tey, ñu ciy wax li nga xam ne ñun ay jàngat la ci ñun, te ñu jàngat ko ci Sénégal, jàngat ko ci dëkk bi. Ñuy wax ne tey képp koo nga xam ne tey Yàlla daf la jiital, maanaam bu la Yàlla jiitalee, bul seet ñi la gën a jege rek nga leen di dimbali, del dimbali ñi la ñi nga jiite. Waaw, booy dimbali ñi nga jiite, loolu daf ciy am sens. Te tamit booy dimbali ñi nga jiite tamit, del nekk nit kuy contrôler ñi nga jiite. Xam nga parfois nga wóolu benn nit, jox nit boobu, defe ne moom dina la mataleel ñi nga jiite, moom mu matale ay nitam, bàyyi yow say nit ñi nga jiite. Bu ko defee yow lan lay jur? Tey boo taxawee, tey boo demee ba taxaw seen biir, boo demee ba taxaw seen biir di leen wax naan leen: "Ah, man de lii ak lii ak lii," ci say parole, nga gis ne ñoom du ñu fonk parole boobu. Li koy waral moom mooy parce que yow da ngay joxe lu dul lu loo xam ne du jotale. Waaw, maanaam boo joxee dara du matale foofu yëpp. Te boo xoolee jamono bi, ñu baari noonu la ñuy def. Moo tax tey da ngay gis nit koo xam ne moom day génne xaalis ne: "Ah, lii de man de ñii ma jiite ñëpp laa ko jox." Nga gis kam ko jox, moom yemale ko ci boppam. Léegi tey yow boo ñëwee di wax, ñu ne doo loo jarul ngay wax parce que defaloo ñu dara. Léegi nag moo tax nit ku si nekk, boo nekkee njiit, da nga war di contrôler li nga jiite. Boo joxee xaalis tamit ak lu baax loo mën a jox, na nga fexe ba contrôler ndax loolu noonu matale na fi nga ko doon joxe. Loolu daf ciy baax. Tey dama ne dëkk boo gis rek, tey boo seetee am na ay magasin yi gën a mag. Magasin yooyu gën a mag, man bu ma doon comme maire yi yeeg ak nu mu mën a doon, ba maire yi nekk Sénégal, ni ma gisee dañu waroon def, maanaam dëkk bu si nekk da nga war a seet, maanaam mu nekk Auchan wala mu nekk yeneen bitig yi gën a magasin yi gën a rëy ci Sénégal, dañ fa waroon di def maanaam lu mel ni, maanaam maire yi ñoo waroon di def loolu, di def lu mel ni genre kii boo xam ne don lay doon, maanaam ay këyit yoo xam ne ay këyitu don la. Maanaam këyitu don yi da ngay jël nga def ci li nga xam ne tey mooy magasin bi yëpp li muy jaay, nga fexe ba def ko ci këyit yooyu. Mu nekk nag ay këyit yu bari yoo xam ne da nga koy teg ci pañe boo xam ne pañe aide néew di doole yi la. Léegi nga xam ne si kii yooyu, si mën na nekk ci supermarché yi gën a mag, nga def ko foofu. Léegi tey borom alal bu ñëw rek, borom alal yooyu bu ñu ñëwee, da nga leen di jox ci këyit yi. Kenn ku si nekk bu jëndalee boppam ba pare, mën na seet lan la yéene pañe néew di doole bi, mu ne: "Ah, lii laa ko yéene." Mu jënd loolu, daal di koy def ci pañe néew di doole bi. Léegi nag bu defee loolu ba nga xam ne dajale nañ pañe bi ba pañe bi fees dell, li ñu war a def moom mooy fekk ne recensé nañu koñ bu si nekk néew di doole ba fa ne. Xam nga mu nekk ku wóor nag, koo xam ne dafa ñàkk, ñu dem si moom dimbalee ko ci pañe néew di doole boobu. Loolu buñ ko defee dina wàññi ñàkk bi. Waaw, parce que boo xoolee magasin yi bari na, borom alal yi bari nañu, mais parfois ñoom duñu am na si ñoo xam ne amuñu sax fu ñu def seen xaalis ci lu baax, parce que gisuñu bunt yooyu. Moo tax yooyu dafay baax. Te kenn ku si nekk boo yilifee nit, moo xam maire la, moo xam leneen, xam nga war ngaa mën a xam sa dëkk boobu yëpp ñan ñoo fa am alal ak ñu amul alal. Léegi ñu am alal, parfois booy def ay don ci ñoom, dinañu mën a dimbali ñi nga xam ne ni amuñu alal. Waaw, dinañ leen mën a dimbali, xam nga. Te tamit même ba ci inondation bi ngay gis nii tey, inondation bi tey boo xoolee li nga mën a def tey, boo ñëwee ci dëkk mu bari ndox lool, boo joxee experts yi ñu ñëw jàngat ndox mi ni mu baree, bu ñu paree, bu ñu ko jàngatee un mois, xam fii lan lañ koy defaree ba mu baax, ñu jox ko sous experts yi. Bu ñu ko joxee sous experts yi, waruñoo jëlaat jàmbur. Dañu war a seet dëkk bi, maanaam fi taa ndox yëpp, ñu seet ñi fa dëkk yëpp, ñu recenser ñooñu ñëpp. Bu ñu leen recenser ñooñu la ñuy fexe ñu liggéey ndox mu bari moomu, parce que bu kenn ku si nekk sa dëkk, buñ la si liggéeyloo rek, wala fi taa, yow boo fa dëkkee ñu liggéeyloo la fa rek, yow di nga ko liggéeyee anam bi gën a baax. Te boo seetee loolu, buñ ko defee tamit dina wàññi tamit ay chômage, dina wàññi chômage. Te si période boobu nga leen di fay rek.
Ñoom ñooñu nga koy fay, fekk ñoom ñu ngi si mbënn mi am ay coono, nga fayaat leen ko, ñoom ñu liggéeyaat leen di ko defaat seeni kër. Ñoom ñi ne foofu da nga leen di dimbali bu baax, parce que da ngay tax li ngay war a def di leen indil ay ceeb ak ay yenn affaires yeeg, day fekk ñoom loolu day jóge seen propre poche, te loolu ndimbal lay doon ci seen famille yooyu. Xam nga, moo tax kenn ku si nekk moom, boo lu si nekk boo koy defar, boo bëggee mu baax ni nga ko bëggee, da ngay jël ña fa ne. Waaw, boo jëlee ñi fi nekk rek, ñoom dinañ la mën a liggéey, parce que kenn ku si nekk fa nga dëkk moom da ngay bëgg mu baax. Waaw, moo tax même booy seet, même mbalit yi nii, booy seet lu si ëpp buñ doon war a jël sax, dañoo waroon ke maanaam dëkk bu si nekk wala koñ bu nekk rek, ñu jël fa benn nit boo xam ne ni tey moom mooy contrôler mbalit yooyu. Moom même buy contrôler mbalit tamit, dinañ ko contrôler tamit moom, ba nga xam ne ni dëkk bi mu nekk dina set, chômage tamit dina fa wàññeeku. Moo tax yooyu yëpp tamit ay jàngat la yoo xam ne ni daf ko laaj ci Sénégal, ñu koy def. Boo xoolee même tamit, boo dëkk bi nii si insécurité bi ni mu xaw a kiiwee, ni mu xaw a jafee tey, boo seetee dëkk bu si nekk, mën nañu seet les jeunes, ñu jël jeunes yi fa nekk yëpp foofu si dëkk boobu yëpp. Mën nañ ne unité ba unité sàngam, ñun ñu recruter fa ay jeunes yoo xam ne liggéey, maanaam liggéeyuñu, ñoom ñu yor gardiennage bi. Léegi bu ñu yoree gardiennage bi di garder koñ yooyu yëpp, léegi kër gu si nekk ñu laaj la 1000 francs. Buñ la laajee 1000 francs, léegi 1000 francs yooyu ngeen di génne, ñoom mooy fayaat gardiennage yooyu. Loolu tamit day wàññi chômage. Waaw, yooyu yëpp tamit jar na di ko def ci yenn koñ yi. Même mën nañ dem a dem a sam comme yenn koñ yi, ñu jël ay maanaam ñi nga xam ne ni koñ yooyu yëpp ñi fa am oto te seen oto fa muy gaare nekkul sécurité, ñu jël benn ñenn ñoo xam ne ni si koñ yi, ñoo xam ne ni dañ leen di dajale, ñëpp xam leen, mu nekk tamit ñoo xam ne ni tey ñoom tamit ñooy garder oto yi, ki leen di ñi leen di dénk oto yi di leen fay, ñoom tamit seen chômage day kii, day wàññeeku. Moo tax àdduna bi bari na, bari na, bari na yu fi nekk yoo xam ne tey bu ñu amee kii bi rek, bu ñu amee taxawu bi, am xalaat bi bu baax rek, bu neexee Yàlla, man gis naa ne lu si bari lu doomu aadama yi di sentir ci wàllu ñàkk, loolu Yàlla mën na ci def sutura. Waaw, àdduna bi nag bari na coono, bari na coono, waaye li ñuy dimbali daal xel la, xel la, parce que fi mu ne nii tey boo joxee nit xaalis, ka ngay jox xaalis moom affaire amay baax, mais nit ñi nga ko yebal seen affaire du baax. Te loolu moom moo ëpp fii. Waaw, moom moo ëpp fii. Da ngay gis koo xam ne nii moom dalay kaasal benn affaire wala mu wax lu rafet, mu wax lu rafet ba ñu jël ko ba commencé di ko jox lu baax, defe ne moom xelam boobu tey buñ ko xëccee ba di ko jox lu baax dina matale si li mu doon kaas, ñu jox ko, ndekete moom si boppam rek la koy jëmale. Te loolu dafa bari ci Sénégal gi. Waaw, moo tax nag li ñu mën a def daal, ku si nekk buñ lay dimbali, nañ la dimbalee fa nga ne. Waaw, buñ la dimbalee fa nga nekk rek day baax. Koñ bu si nekk tey bu ñu jëloon ñi nga xam ne ni dañuy mën a recenser ña fa ne, bu ñu recenser ñi fa nekk, loolu day maanaam day yombale ñu xam semence ñi nekk foofu te amuñu liggéey. Waaw, léegi nag loolu bu demee ba am, lan la nit ñi mën a def pour loolu changement am? Dañuy def ne kër gu si nekk, donte mën nañ fa jël kenn koo xam ne mooy liggéey, mooy représenter famille bi ci liggéey rek, ñu fexe ba nga liggéey rek, kooku mën na yor famille bi. Xam nga, loolu yëpp tamit buñ ko defee, Yàlla mën na def sutura, ñàkk bi wàññeeku fi. Waaw, loolu daal tey moom lañ indi woon, mu nekk ay xel yoo xam ne parfois dañ koy xalaat, di ko faral di bëgg a partager ak nit ñi, pour tamit nit ñi tamit ku ci gën a mën a xam lu gën a baax tamit, nga nekk ku ko exploiter rek ak foo mën a ne. Waaw, mu nekk daal loolu daal ay xel la ñu ciy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp sutura, defal ñëpp taraanga, defal ñëpp teddaange. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp.